Perte yaa Moussa, donc da ngay xam sa bopp.
Voilà, donc boobu c'est pour rebondir tuuti, c'est que yaa Moussa dafa gis nga thème bi nga tàmbali nii dafa am solo soo xam ne nii dafay baax ñu marquer un temps d'arrêt pour wax Sénégalais yi. Te man dama am benn contradiction bu may déceler parfois. Xam nga, Sénégalais yi, boo seetlee ci ni ñuy analyser, képp ku wax wax ju ñaaw duñ ko bàyyi xel. Te bu la yoon wooloo, ñun lan moo tax yoon di ko woolu? Am na ñoom sax dañuy décrier maanaam li ñuy wax les délits d'opinion. Mais délit d'opinion lii bokkul ak délit d'opinion, parce que xam nga, maanaam toog ci micro, maanaam wax lu ñaaw jëme ko ci doomu aadama, loolu képp ku ko def dans un état de droit, Sénégal yëpp loolu dañ ko war a xam. C'est-à-dire nit ki, maanaam ma wax ak Sénégal yi ñu dégg, mooy fii ci Sénégal kenn ku ne, doyen Abdoulaye Mbow, am nga sañ-sañ wax sa xalaat ci nu mu la neexee, waaye ci kaw rek sa wax ji bañ a safaanoo ak yoon. Mooy lépp lu bëgg a wax ci gestion réew mi, sañ nga ko wax. Neel ah, mbay mii ni ko xalaatee ci réew mi gënul.
Kon ma dugalaale fa laaju gu jëm ci Doudou Coulibaly tamit. Defe naa moom it suñu mbokk taskatu xibaar la, di doyen ci ñun. Waaye moom it ça va dans le même sens. Ndax Prison wala nga Nga abordé
Très bien, gis naa, j'ai vu. J'ai vu. Waaw, moom laa wax. Dama nii, c'est que man boo gisee ma taxaw tuuti ni la, man xam nga, je suis un acteur de la justice. Man bu may wax damay wut cëslaay ci wàllu yoon. Damay wax ni de doyen Abdoulaye sa réew mi na ñëpp xam. Te loolu bu ñu ko xisoon a xam, mu nekk ci mentalité sénégalais bu ne, kon lii xam ni moo xew ci pénc mi du am. Mooy képp koo xam ni ab sénégalais nga nekk ci réewum Sénégal, maanaam yoon may na la, maam boo amee xalaat ci li jëmale kanam réew mi nga wax ko. Boo d'accordee ak le président de la République, sañ ngaa wax ni d'accord na ak moom.
Dëgg la.
Boo d'accordul ak moom, sañ ngaa wax ni d'accorduma ak moom ci nangam. Mooy mbay mi ni mu ko xalaatee, man d'accorduma ci, mënoon naa tëdd ci beneen anam. Ci wàllu njàng mi xam ni moom ñun suñ réew ñoo ko moom, man am naa ci xalaat bu wuutee ak kii di le président ou le premier ministre. Waaye yoon wi xam ni moo la may loolu, moom dañ la booy wax yu ci wàllu yu ni mel, yow da ngaa war a sàmmonteeg yoon ba doo xotti war may ki ngay waxal, tey doo salfaañee maam kàggu yi xam ni moom la ni àttee ko ci wàllu réew. Lii leen bëggoon, lii ci projet bi la bokk pour sénégalais bu ne intégré ko moom ci conscience am, xam ni réew mi kat dafa am maanaam ay cëslaay yoo xam ne nii am na lu mu maye ak lu mu mayewul. Moo xam journaliste nga, moo xam maanaam acteur politique nga, moo xam juriste, maanaam avocat nga, moo xam koo mën a doon ci réewum Sénégal, amoo sañ-sañ ci kàddu yi ngay biral di ci yeete wala di ci en tout cas alerter le peuple sénégalais wala les tenants du pouvoir, nga dem bay xotti worma wala di salfaañe maanaam li xam ni mooy kàggu yi xam ci la ni attee ko ci réew mi. Te ma leeral sénégalais yi ni leen nin ko bañi fii ci Sénégal, noonu lan ko bañi ci bépp réew ci àdduna bi. Boo xoolee Sénégal nag, li ma ci xaw a jaaxal mooy ku ne sañ naa wax lu la neex, waaye képp ku nu woo ci police wala gendarmerie nga ne lan moo sax ñu woo ko. Kii deful dara kenn du ko woo. Bari na ñuy àddu saa su ne Yamoussa ci maanaam tribune yi di wax seen xalaat suba ba ngoon jot, te kenn woowu leen ci police, kenn woowu leen ci gendarmerie, parce que seen kàddu yooyee maam dara da caa xottiwul war may kenn ci ñun ci Sénégalais yi, wa illaa mu salfaañee kàggu yi xam ne moom la ñu àttee ko. Kon dama bëgg Sénégalais yi solidaire ci loolu. Mooy nit képp koo mën a doon, ba à commencer par ma personne, jamono bu ma Yàlla nattoo ba ma toog ci am ci pénc mi wax wax joo xam ne nii dafa xotti war ma, nan bàyyi yoon doxal liggéeyam. Loolu buñ ko nungoo rek, réew mi dafay dem ci dynamique boo xam ne nii kenn ku ne di nga xam ne am nga foo man sañ-sañ, waaye am na foo xam ne fa nga yem. Loolu daal la bëggoon ñu jàng ko comme leçon ci thème bi xam ni moom nga di maanaam commencé, mooy liberté d'expression ak ses limites.
Doyen, loo ciy dolli ci cas Doudou Coulibaly en tant que taskatu
Waaw, comme nu ko maître ñaanalee Bougar rek, moom ñu ñaanal ko jàmm rek, incha Allah. Parce que tamit alhamdulilah sax flagrant délit le 25 la dañ ko war a juger. Et puis bon, ñaan diggante bi Yàlla may ko jàmm, parce que on le sait aussi, Doudou moom tam yaram bi neexul. Te le ministère, Thierno Lo a même fait un témoignage, parce que tamit xam naa ni bokk na si ñu ko gën a xam Sénégal. Parce que ñoom dama seen cheminement, c'est plus de 20 ans quand même, quoi qu'on puisse dire. Kon xamante nañu bu baax, te moom bind na aussi pour véritablement alerter. Donc na am suivi bu baax rek. Et puis ñu xam ne tamit, comme ni ñu ko waxee, ak noo mënta toogee ak noo mënti foo mënti bokk rek, kaddu gi moom toujours nañ koy sàmm. Maanaam accident nag day am, mën na am. Waaye accident bu amee, beneen yoon da nga fexe effectivement wane ni permis bi may dawalee mérité naa ko, ba nga xam ne di nga mën a éviter yenn accident yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te beneen bi tamit ma yokk ci mooy aussi man je donne un conseil en ma qualité d'avocat. Ma jox conseil Sénégal yi ki xam ni yow wér na leen, yow au profond fond de vous-même xam nga ni yow wàcc nga yoon, ñu woo la ci wàllu yoon, amuloo preuve boo wane, mais faites une amende honorable, reconnaître que da nga juum te maa ngi jéggulu pour ñu jéggal ma. Loolu dina oyefal maanaam sa mbir. Mais nga juum ba pare fiturlu ci li nga juum, loolu aussi dafay pousser l'autorité parfois mu àgg ak yow foo xam ni xëy na sax du yéeneem. Loolu laa bëgg a wax ma yaa Moussa. Et si tel est le cas, vous faites une amende honorable. Bu ko defee autorité bi tamit, le maître des poursuites moom mu am l'opportunité, mën na laa topp, mën na laa bañ a topp, mën na laa bañ a topp, parce que aussi gis na ni certes vous avez reconnu l'erreur et que vous avez fait une amende honorable. Te loolu je lance un appel solennel au procureur de la République, compte tenu ak situation réew mi ni mu tëddee, lu nu gën a mën a oyefal, lu nu gën a mën a am yërmande mooy li gën, te def ko du safaanoo ak wàllu yoon, parce que yoon maye na ko. Mais quand même kenn du cautionner également en même temps ma permettre benn Sénégalais mu taxaw di wax di xotti war may nit ñi ci coobarey boppam, ñu bàyyi ko ci dynamique bu mel noonu. Loolu aussi mënut a wéy ci am réew. Loolu Sénégalais yëpp dañ ko war a comprendre. De foo ak foo mën a far ak foo mën a bokk, war ngaa bàyyi xel ni réew mi am na ci loo xam ne dañ ko fiy tere, ñu moytu ko. Loolu daal laa bëggoon na.
Exactement. Alors waxtaan wi dafay dox di wéy. Mbokk yéen ñu ñuy seetaan sur Sénégal c'est l'actualité à temps réel. Dinaan Ndiaye ñu doyen Abdoulaye Mbow. Alors maître, ñu ñëw ci wàll wi nga xamante ni yow da nga ci am cër, muy yoon, muy justice. Ñu ci bëri seetlu ci ay lenteur ci yenn dossiers yi, waaye jamono yi tamit ñu amoon ci ay grève. Alors ay événements yu fi jàll, ñu dund ko fi. Ba léegi askan wi di xaar justice balaa ñuy wax li ñuy tuddee réconciliation. Tey bu ñu doon def ak yow benn njàngat sur l'état de notre justice tey au Sénégal, ndax ay jamono assise amoon na fi, waaye ana conclusion yi? Alors tey ban njàngat lañ mën a def ak yow, décryptage, laataa ñuy ñëw ci yeneen dossiers yi nga xamante ne laale nag justice?
Jërëjëf yaa Moussa. Yaa Moussa, incontestablement kenn ku ne xam na ni suñu justice bi, en fait c'est un coureur unijambiste. Je m'explique, je veux dire que nous avons en fait une justice malade, mais néanmoins c'est pas une justice qui est à l'agonie, mais c'est une justice malade. Le citoyen moom dafa am lu tax muy décrier la justice. Te boo seetee.